Salaamaaleykum. Tey nag ñu ñëw fii kër délégué Amar, Modou Amar. Fii la coow bi amee woon démb. Fii lañ Sidi Diop ak altercation bu ñuy wax entre Sidi Diop ak Mandiaye Seck, fii la amee woon. Donc ñu ñëw seet si ki moom kër gi fi coow bi amee woon, expliquer ñu un peu, revenir ci affaire bi, le temps que artistes yi ñoom di si prononcé, comme ñoom ñu ngi si volet justice bi. Léegi délégué, ñu ngi lay sant di la gërëm ci dalal bi encore une fois, nga ñëwaat ci histoire bi nu mu demee.
Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen siyaar, di santaat Serigne Touba bu baax a baax, di santaat Serigne Saliou Mbacké Khadimal Moustapha. Coow li ameewul suma biir kër. Mandiaye day ñëw sama kër di waxtaan si at man, di sama xarit, di sama nit. Man moom ñuy seq lu bari. Dafa man woo na ma sax téléphone, waaye sama téléphone dama toog ci néeg bi rek ma nelaw. Dafa jóge këram, déplacé wu këram, ñëw ba di ma seet si man sama jëmm bii. Bi muy ñëw ci yoon bi, ñoom ñu kar ko.
Ñoom ñan?
Waa kër Sidi Diop. Mënu ma wax ne Sidi Diop moo ko kar, mënu ma, mais waa kër Sidi Diop ñoo ko kar, parce que njëkkoon na am. Bi mu amee, Mandiaye dafa ñëw di ma seet si.
Kañ la woon ba mu njëkkee am?
Mais yàggul de, matul ay bi Mandiaye di waaj de def deuxième soirée. Bi muy ñëwee pour ñuy waxtaan, man moom mu toog fii sama saal, ñuy waxtaan lu yaatu ba muy ñibbi. Fekk oto Mandiaye am na ku nekkoon ci biir oto bi, mais vitre teintée la, mënoo xam ba xam nit a ngi ci biir. Ci waa kër Sidi Diop bi am ku wéeru ci oto bi naan Mandiaye fii la dugg, su génnee dinañ yooyu noonu ñuy wax rek, xam nga. Après waay voilà, léegi waa ji dégg ko, daal di ubbi porte otoom, ne ko: "Sëñ bi, sa yooyu ngay def, dama nga ubbi buntu kër gi, nga dugg foofu nga wax, waaye nga àndu sama oto." Mandiaye génn di dem, ma gunge ko ba ci buntu bi, fekk Sidi Diop ma ngi sol jàllaabi bu weex, ma ngi jaabante fii quoi. Ma wax Mandiaye baal mu sedd, amul problème. Mandiaye dugg ci otoom dem, mais coow amul quoi, fa bàyyi mu sedd. Bi Mandiaye demee, mu amaat deuxième jour, barki démb ci guddi, Mandiaye di ma seet si ay 3 heures, ay 2 heures, parce que moom heure boobu lay ñëw fii, amu fi sens interdit, heure bu ko neex lay fi ñëw. Bi muy ñëw, fekk man dama doon nelaw, dañ ma yee. Mandiaye ñëw ba ci buntu kër gi, wàcc taxi bi, ensonné sonnerie bi, parce que boobu ñoom ña ngi ko topp. Gardien yi tamit loolu lañ ma wax, ndax ñu ngi dégg saaga ak coow te topp nañ taxi bu fii. Su ngeen gisee ci audio yi sax, benn gain boo xam ne ma ngi woon ci ñoom Sidi Diop la bokk, li mu wax dafa leer, dafa ni man maa kar oto Mandiaye. Su ngeen dégloo audio bi, loolu la ci wax. Man maa kar oto Mandiaye. Après bi ma laajee Sidi, xaar ba maa ñëw foofu sax, après Mandiaye dugg, ñu fëgg sama nekk, ma ubbi, jàkkaaroo Mandiaye, mu sëngeem. Ma ne ko: "Sa waay lan la?" Mu expliqué ma. Ma woo Sidi, mu coupé ma.
Lu mu la expliqué?
Histoire bi ni mu demee, comme li ma wax nii, moom ko expliqué. Après gardien yi expliqué ma, voilà. Ma woo Sidi, mu coupé ma. Ma waat Sidi, mu coupé ma trois deux fois. Ma waat ko, mu sonné, jëlut. Ma jël samay dàll dem buntu këram. Am ko ma fekk ci buntu bi. Bi ma ko fekk ci buntu bi, ma ne ko: "Sëñ bi, na nga def?" Mu ne ma: "Maa ngi fi." Ma ne ko: "Ndax ci njabootu Sidi Diop nga bokk?" Mu ni ma: "Waaw." Ma ne ko: "Yéen a kar Mandiaye bi may seet si?" Mu ne ma: "Xaaral ma wol la." Su ne xaaral ma wol la, kon xam na ne ñoom ñoo def. Bi mu ne xaaral ma wol, mu woo benn copain boo xam ne dafa am yaram, moom la ñuy wax kiriku xaw ma. Bi kooku ñëwee jàkkaaroon man, ma ne ko: "Xee solu sax dàll", parce que su dee jàmm rek moom, nit moom sooy dox jàmm ñu woo la, woo rek mën a sol dàll ñëw nii wuy fekk si nit ki. Mu ñëw taxaw, ma ne ko: "Sëñ bi, yéen a kar Sidi Diop, yéen a kar Mandiaye Seck?" Mu ni ma: "Ku la ko wax?" Ma ne ko: "Mandiaye moom ko wax, parce que man la doon seet si, ngeen kar ko, te xam ngeen ne day ñëw sama kër." Mu ni ma: "Ah." Après Sidi génn si. Bi Sidi génne, pardon, bi Sidi génne di expliquer affaire yi, naan man ku dul Mandiaye sax awma jotam, affaire yooyu noonu. Ci la sëñ Saliou ñëw, ménageur Mandiaye at staff Mandiaye, ñoom ñu daw dugg ci biir kër gi. Ma xëcc ñoom sëñ Saliou, waxtaan ak ñoom. Mais nag coow li moom mënoon na ñàkk, ndax mën a ñàkk gi mooy Sidi Mandiaye su déplacé woo jóge ba këram ñëw di ma seet si, Sidi waa këram war nañ mën a jomm di kakkar te mu jëm si ci saman, ndax ñoom xam nañ ne man xam naa, ndax seq naan at ñoom teraanga. Comprendre? Su fekkoon ne que dañu am lu ñuy régler an Mandiaye, war nañ mën a dem ko ñu Mandiaye, ñu fekk ko foofu, wala ñu woo ko téléphone, mu daje at ñoom feneen foo xam ne Amul décision ne dama bëgg a seeti Modou Amar, ñu bàyyi ba muy seet si Modou Amar ñu kar ko. Loolu man rafetluwuma ko. Beneen bi mooy àq bi ñu jox waa koñ bi. Àq bi mooy 3 heures du matin, ku ne xam ne nit ñi ñu ngi tëdd nelaw pour war a xëy liggéey, parce que affaire bi mercredi la, démb di jeudi. Comprendre nga? Mën naa wax ne jeudi la parce que 3 heures du matin nit ñi di yeewu jàkkaaroon ñun ci kaw balcon yi. Loolu dafa ñaaw te loolu yëpp mënoon na ñàkk. Mënoon nañu wax Mandiaye fekk comme ni ma ko waxee, fekk ko këram wala ñu fekk ko wala ñu bàyyi ba bëccëg ñu dajeen moom feneen quoi. Mais duñ bàyyi ba muy seet si nit ñu koy kar di wax at moom. Ñàkk respecté sax sama jëmm ji ci la bokk. Ñoom suñ ma respecté woon, jàpp naa ne duñ def loolu. Comprendre nga? Bi coow li amee, jàppal bàyyil, après manager Sidi Diop ñëw ci man, ñuy waxtaan, mu ni ma: Modou Amar, yow artiste yi nii ñëwee nii sax, yow te Mandiaye nangam ak nangam, affaire yooyu noonu. Ma ne ko sama waay, mu ne ma ne ko man Sëñ Tuubaa laay wër, man wëruma kenn, dewuma kër Mandiaye, xaw ma fa, sama xarit la nag, daf may seet si ndax xam na ne awma temps, mënuma dem këram. Dew ma kër Sidi Diop, xaw ma fa, mosuma fa teg sama tànk loolu. Tey bi ma ñëwee di interview Waly mi nga xam ne moom laa bëgg sama xol, këram la ma fay dem bëriwut. Kon man awma temps di dem ci kër kenn wala dara. Sidi nag moom xam na, man xam naa, amaana yow maa ngi lay doog gis, mais Sidi yàgg naa ko xam. Turam maa ngi ko njëkk a déggee ci Wally Seck benn soirée. Am na soirée bu mu fi tuddee woon Cheikh Amar. Jour boobu laa njëkk a dem soirée Sidi Diop, te tudd gam ci tuddee Cheikh Amar moo ma yóbbu. Boobu laa njëkk a dem. Sama frère la, sama mag la. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla wéral ko, kàttanal ko, dooleel ko. Comprendre nga? Jour boobu laa njëkk a dem soirée Sidi Diop. Bi ma demee, ma yor sama teraanga pour teral ko ndax jëmmi Cheikh Amar bi mu tuddee soirée bi. Mu am nu mu xaw a demee, ma wàcc dem. Boobu laa gëj a mosuma déggante Sidi Diop ndax xaw ma ko.
Nu mu demee woon?
Parce que dama ñëwoon pour defal ko teraanga, ñu ne ma doo jaar fii, te man gor laa, kenn du ma téye. Soo ma téyee, ma woon la ginnaaw dem sama yoon, ndax maa moom sama alal di ko maye, moom mayu ma. Ma tourné dem sama yoon. Bi ma demee, boobu laa gëj soirée Sidi Diop. Ba nii may wax léegi, mosuma teg sama tànk soirée Sidi Diop. Man du ma dem ay soirée. Soirée Wally laa mosa dem sama àdduna. Bi mu weesoo soirée Mandiaye bi nga xam ne mooy première soirée bi mu am ci corona bi. Comprendre? Léegi ma mu nekk loo xam ne dafa ñaaw, man dama ñaawlu affaire bi, ndax showbiz moom yaakaar naa ne mënoon na mag ñi fi jaar bëri na ci musiciens yi, te amoon na ay xiiroo ngaayoo, mosoo dégg attaque bu am ci ñoom. Comprendre? Mais man nga am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi leen di classe, mais amuñu fitu kar ñooñu. Bëri na fi ñu leen di classe, te artistes yi terrain bi dafa yaatu, ku nekk da ngay bay sa waar rek. Xam nga, ñii dañuy bay jëm côté bii, ñii bay ko jëm côté bii. Mandiaye dafa nekk ci liggéeyam di liggéey, Sidi dafa nekk ci liggéeyam di liggéey, mais war na mën a gën a rafet. Comprendre nga? Pour man sax maa ngi dégg ay jàppal bàyyil ci artistes yi, mais man su ma gisee artistes yi, du ma dégg sax ñuy waxtaan ci seen naan diw lim ma defat yooyu noonu. Du ma si sax dégg ñuy détail. Comprendre nga? Man dama jàppoon ne sax ñi ci ginnaaw rek ñoom ñooy détail, mais bi lii amee moom dama jox toor Sidi Diop bu baax. Jox toor gi mooy war na rus Mandiaye di ma seet si ñoom ñu koy kar, même su ko gaay mi kare moom war na war a téye gaay mi ne leen ah bàyyi leen ko ci kër Modou Amar la jëm, nangam ak nangam. Comprendre nga fi may waxee? Loolu rafetluwuma ko, te man dama waroon a porter plainte, mais defuma ko. Ndax defuma ko mooy dama xam ne àdduna am solo, ndax àq bi ñu teg fii rek. Maa ngi gis sax gars yi naan kër Modou Amar ñoo bokk appartement bokk. Man xaw ma woon ne sax Sidi Diop fii la dëkk ci ginnaaw nii këram. Jour boobu laa ko njëkk a xam. Waaw, noonu daal la demee.
Léegi Mandiaye lu mu la expliqué, xeex dafa amoon parce que ñu bëri dañuy yaakaar bagarre, xeex dafa am wala ay coow kese ñoo am seen
Non, dafa am na coow, mais xeex amu fa, parce que sooy xeex da ngay gis ki nga xeexal, parce que ñoom bi ñuy ñëwee ñoom dañoo dugg. Comprendre nga? Parce que Mandiaye kese moo fi nekkoon at man, mais bi may wax ak ñoom, Mandiaye mi ngi fii taxaw sama buntu kër, man ma dem seen kër. Mais bi ñoom sëñ Saliou ñëwee at staff bi, ñoom dañoo dugg seen biir kër, mais wax ji coow li jàppal bàyyil amoon na, mais kenn xeexul. Xeex moom amu fi. Doorante wuñ.
Est-ce que yow ba affaire bi amee dem nga seeti Sidi Diop comme sa dëkkandoo nga expliqué?
Non, dem mënul weesu. Mandiaye ñëw wax ma cas bi ni mu demee, gardien yi wax ma ni mu demee, Ma sol samay dàll dem fa. Ñàkk man li ma gis daal mooy que man Sidi respecté wu ma, moo tax man respecté wu ma ko.
Mais est-ce que dem nga?
Non, pas dem bi sax. Su loolu amee, ma woo ko téléphone rek, daf ma war a jël.
Ah, na ko woo.
Waaw, su amee soxla daf may woo te du ma ko coupé.
Ban genre soxla lay am si?
Bëri na.
Comme?
Mënuñu wax lépp ndax man du ma def lu baax di ko wax. Ban sol samay dàll dem fa, bu dul dara war na ma mën a woo ne ma kaay toog ci biir, ñu toog ñu waxtaan, expliqué. Mais niñ ma accueillir ci mbedd mi neexuma.
D'accord.
Voilà.
Dañ def.
Parce que dañoo ñëw song, dafa ñëw song ma ne ma lan la, lu tax, kan moo la wax loolu, nangam nangam. Nit ki yaakaar naa soo tooñul ñu ñëw di la laaj. Non, waa ji nu mu tudd kii ko xaw ma, man xaw ma sax turam, ponkal mi ki koy garder bokk.
D'accord.
Ni mu ñëwee laaj ma, su mbir amul, su fekkee ne yéen tooñu leen, da nga naan ah sama waay di demewul noonu, waaye xaaral ma woo Sidi ñu toog. Waaye soo ñëwee rek ne ma ko la wax loolu nangam, man automatique dofuma, dama naan ah kon am na. Te ñoom seen biir wax nañ ko. Bi ma laajee bi Sidi Diop di expliqué, daal ni taximan bi daf ko doon bégee.
Taximan bi.
Taximan bi àndat ma Ndiaye daf doon bégee Sidi naan ko man yow laa bëgg yooyu noonu. Loolu dafa luus, dafa xaw a xorom loolu. Ñoom ku bokk ci ñoom génnaat ne man maa kar taximan bi. Déglu ngeen audio yi, man maay wax ci suuf naan ko ba nga karee oto bi nga tooñ, tooñ baaxut, ndax nit kuy doxi soxlaam ngeen kar ko, kon yéen a tooñ. Man amul lu may ragal a wax wala ma am lu may nëbb. Man mbir su ma ko fekkee, li ma fekkee dama koy wax. Lu ma fekkewul nit mënul wax ba ma wax. Comprendre nga? Muy Mandiaye di Sidi ak ku mu mën di doon, joxuma ma lekk, joxuma ma naan, Sëñ Tuubaa may dundal. Comprendre nga fi may waxee? Lu ma bëgg a wax dama koy wax. Su Mandiaye tooñoon dama naan ah Mandiaye yaa nekkul ci yoon, ndax ñoom sooy ñëw sama kër nga romb leen bu leen lijjanti. Mais kantaan nag ñu kar ko di waxan moom, ñoom ñoo tooñ, waruñu sax wax at moom. Comprendre nga? Numéro Mandiaye jafewut a am ci ñoom, numéro Sëñ Saliou jafewut a am ci ñoom. Comprendre nga? War nañ mën a woo Sëñ Saliou wala ñu woo Mandiaye ne ko dañ leen soxla pour xeex wala dañ leen soxla pour xuloo, ñu daje moom feneen ñu def ko. Mais bàyyi seeni koñ ñëw ba fii, loolu moo rafetul. Te koñ bi da ay kilifaa fi dëkk, ay kilifa ñoo fi dëkk di tëdd di dallu, ñu yàq seeni nelaw ci loo xamante ne nii ko yu amul benn fayda la, fulla ci nit kuy dem di seeti nitam. Mandiaye du fi gëj fii. Mandiaye su ma ko jàppee, jëmmi Sëñ Tuubaa laa ko jàppee.
Ñu bëri lu ñuy laaj 3 heures du matin, nan la ñoom xamee ne Mandiaye mi ngi ñëw fii?
Parce que xam nañ ne dafay ñëw ay 3 heures. Mandiaye amul heure fii. Mandiaye dafay ñëw 2 heures, 3 heures, des fois dafay nekk ba 5 heures mu dem. Gis nga ko nii, dafay ñëw sax bëccëg su ma demul fenn. Comprendre nga? Kon ñoom xam nañ ne Mandiaye dafi ñëw heure bu nekk. Nee naa la du bii rek moo am, njëkkoon naa am. Kon xam nañ ne Mandiaye mi ngi fi, waaw.
D'accord, c'est bon. Waaw, c'est bon. Peut-être xëy na aspect dëkkandoo bi, est-ce que tamit dox nga tànk pour ñoom ñaar ñu toog wax wala jubóo? Parce que yëg nañu plainte jóg na ci ñoom ñaar, ñu war a dem ci justice. Est-ce que dox nga si boobu da nga see bëgg a génn?
Xam nga Non, man loolu sama yoon nekku ci, parce que ñoom seeni mbir la, seen liggéey la, mbiri showbiz la. Waaye daal li ñu ñaan mooy jàmm moom. Ku nekk moom lay ñaan, ndax Sëñ Tuubaa bi ñu yaakaar sax jàmm la indi. Comprendre nga? Ñun jàmm daal mooy lépp. Maa mën nañoo def li ñuy def sax, mais bu mu nekk ay xeexat, ay nangam ak nangam, jàppal bàyyil.
Parce que ñaar nekk gendarmerie jour boobu ñëw na fa.
ba ay Waaw, gendarmerie ñëw na fa. Lu tax mu ñëw mooy àq dëkkandoo. Dëkkandoo yi ñoo leen woo. Déedéet, man du ma woo ay gendarmerie, du ma mënta lijjanti sama bopp ba calmer ko. Du ma woo kenn naan la kaay calmer ma. Mais dëkkandoo yi, àq bi ñu leen jox, àq bi ñu leen teg, di leen coow guddi coow bëccëg, moom moo tax ñoom ñu woo gendarmerie. Gendarmerie bi mu fi ñëwee, li mu jëf mooy laajte lu xew. Ma ne ko hee, waa kër Sidi Diop, waa kër Mandiaye Seck ñoo fi doon xeex. Am na benn waay sax bu naan kii, mais ne sax ma këccëb ne ma waroo ko wax loolu. Ma ne ko la may wax at la may def du yow yaa ma koy sant. Ba moom sax gendarmerie xaw nañ ko wàññi foofu. Comprendre nga? Man li may wax dama koy wax, amul ragaluma lu yàlla bind. Comprendre nga? Ma ne ko hee, yow la may wax at la may def du yow yaa ma koy sant. Man maa ni gendarmerie bi Waa kër Sidi Diop ak waa kër Mandiaye ñoo doon xeex. Gendarme bi ne kër Sidi Diop fan la, ñu won ko ko mu dem fa. Doon leen laaj, ñoom doon na laaj Sidi Diop pour ñu laaj leen affaire, mais Sidi Diop génnul la ñu wax. Mais nekkul ne man maa woo gendarmerie, man maay nekk di biñ ma laajee daal wax naa leen li xew. Waa kër Sidi Diop ak waa kër Mandiaye Seck ñoo doon xeex ba yee waa koñ bi, waaw. Après ñoom ñu dem foofu waxtaan bañ calmer leen, ñu bàyyi ñu jeex.
Ki nga gis Ketchup mooy Boucher te muy ànd ak ñoom Pape Diouf ak ñooñu, moom nga gis?
Non, man xaw ma ko sax, Yàlla dogal na daa xaw ma ko, waaye dégg naa ci nopp ñu ni daa noonoo Waly, te man ku noonoo Waly awma ci yow soxla. Bi ma ko wàññee wax ko loolu sax ci lañ ma ko wax, ndax man xaw ma ko, ndax nit a ñëw ne ma yow sax de pourtant ki ngay waxal nii daf ak a bañ Waly. Ma ne ko man ku noonoo Waly nawloowu ma ko, awma ci moom soxla. Waaye moom mooy Ketchup. Moo nekk États-Unis. Moom moo ñëw ne ma waroo wax loolu. Ma ne ko la may wax at la may def du yow yaa ma koy sant.
Moom dafa ñëw dabe ci yëf yi wala mbir mi da ko fekk?
Non, ñoom mbir mi fekku leen fi. Après bi ñuy kiyee ba pare bañ xam ne ñii dem nañ, ñoom ci lañ ñëw, ñu ne ana ñu am ko daw wooyewaat ñii, ñii di dëpp, ñoom ñu dëppaat.
Mais est-ce que am na ay célébrité comme ay Omaro yu ko fekkee woon wala ñeneen?
Kan mooy Omaro?
Bi nekk 2STV, xam nga Omaro?
Xaw ma ko de, wax dëgg Yàlla man xaw ma leen sax ñoom ñëpp.
D'accord, c'est bon.
Mais moom constat bi mu def, coow bi njëkkoon am, bi Mandiaye ñëwee TFM ñu wax kàddu yi, coow loolu yëpp jóg. Première histoire bi foofu la woon wala avant loolu la woon?
Histoire bi lan?
Non, da nga ne avant lii am na lu amoon.
Non, bi amoon wax naa la ko, nee naa la.
Bi amoon kañ la woon?
Mandiaye bi muy waajal deuxième soirée bi may
Fekk na boobu coowul pompe à gaz bi am na ba pare wala?
Pompe à gaz ban?
Nga xam ne dañoo ñëw Ne dañ ñëw saboter seen soirée ba tudd ci Wally.
Sabotage.
Non, nañ bàyyi fi caaxaan yooyu, Wally amul jot boobu. Comprendre nga? Su ñuy def Wally chaque jour mu prouver leen, di ubbi, di defar ay yëfi boppam, di def ay don, di dimbali néew gi doole yi. Sama waay, xam nga lu am solo nekk sa ruq liggéey. Wally nu nekk lay dégg te doo ko dégg mu tontu. Comprendre nga? Te chaque jour ma ngi leen di duma, duma gi mooy ma ngi liggéey di jëf ñuy gis. Comprendre nga? Pompe à gaz boobu sax man yooyu kiiwu ma ko, yëgu ma ko, affaire yooyu noonu. Mais li xew ba xew mooy que coow loolu yàggul, première bi yàggul.
Kon lu teglantoo la daal.
Lu teg la, maanaam ay 3 semaines daal lay toll.
Mais est-ce que Xawoo faral tamit Mandiaye Seck parce que rakk Wally la?
Coow lu bu njëkk bi. Deet, ku takk ci Mandiaye Wally nag ma bëgg la. Waaw, ndax Wally mooy sama nit te mooy sama lépp, te moom Wally ñu boole, muy sama xarit. Jàpp ngir Sëñ Tuubaa, xoolul ci man lenn nag, soxlawul ci man dara, faraluma ko nag. Su nekkul woon ci yoon ma naan ko sama waaye da yaa tooñ. Wër na jëmmi Sëñ Saliou, su nekkul woon ci yoon dama naan ko yaa tooñ. Bi mu ma expliqué dama ne su dee dañ laa kar, ñoom ñoo tooñ. Dégg nga ci audio bi sax may wax waa ji naan ko su fekkee yéen a kar taxi bi, yéen a tooñ. Su Mandiaye wàccoon ñu wax ak yéen, dama naan ko yaa tooñ, te su boobaa fi laay tàqali kon Mandiaye, ndax man du ma tooñ.
Mais léegi bi coow li di am, manager am Baye Zall dafa ñëw après wala coow li mooy fii la ko fekk?
Non, kii bi may génn sama nekk la Mandiaye di woo Baye Zal di ko expliquer affaire yi, fekk ko fi. Après Baye Zal ci la ñëwee. Man bi ma demee di wax ak ñoom sii di leen laaj affaire bi nu mu demee, ci la ñoom Baye Zal agsi at staff Mandiaye, ci lañ agsi nag. Ñoom bi ñu séenee ñooñu ci lañ dugg ci biir.
Ñoom waa kër Sidi Diop.
Voilà, ci lañ dugg ci biir, mais am na ñoo xam ne ñu ngi taxawoon di wax naan di wax expliquer affaire yooyu noonu. Mais du Baye Zal fekkee nag affaire bi carrément. Su fekkoon Baye Zal ci taxi bi, xam nga ne duñu am fii di songu Sidi Diop wala Mandiaye wala dara, parce que dinañ xam ne am na ko ma àndal. Comprendre nga? Dinañ xam ne kii am na ko ma àndal. Waaye li ñu xam ne moom rek moo nekk ci oto, ñu kar taximan bi, waxat Mandiaye ne taximan bi daf leen doon bégee. Loolu dafa luus soo amee dégg-dégg quoi, waaw.
Ñaari plainte yi, yow noo ko gisee? Waa parti bële plainte, waa parti bi plainte, noo gisee loolu?
Non, plainte bi moom ni ma ko jàppee, xañ ne dañoo bëgg ñoom ñaar seeni mbir ñu teg ko ci yoon rek, nga xam ne su ëllëgee kenn du quarantaine yooyu dootu ci am. Damaa jàpp ne loolu tax ñu def plainte pour ñu teg leen ci yoon rek. Ki nga xam ne moo wàcc yoon, yoon teg ko ci yoon.
Loolu laa jàpp ne moo tax ñu dugal seeni plainte. Waaye nag plainte moom mën naa ñàkk, ndax mbirum showbiz moom.
Ñaari artistes yëpp am nga ak ñoom rapport, est-ce que pare nga pour dox tànku jàmm pour ñoom ñaar wala?
Non, jàmm mooy lépp, ndax jàmm moom ku nekk moom ngay ñaan Yàlla. Comprendre nga? Jàmm mooy lépp, te jàmm moom ku nekk moom lay ñaan Yàlla. Waaye kantaan di dem ci Mandiaye di ko wax lii wala dem ci si di ko wax lii, man wax dëgg Yàlla nekkuma ci yooyu. Ñoom seen biir, seeni staff, seeni manager yooyu noonu war nañ mën a dox loolu, ñu am jàmm ñoom ñaar ñëpp. Waaye du man maay dox loolu. Li ma warloo an Mandiaye daal ci conseiller ko, dinaa ko def. Li ma warloo at Sidi, respect bi ma joxoon mu teggi ko, li ma warloo an moom ci àq teg ko ci yoon, gindi ko, su ma ko mayee ma def ko ko. Waaye nag kantaan dem foofu di ko wax naan ko Mandiaye lii lee, wala ñëw ci Mandiaye naan ko Sidi lii, du ma wax ci aw ma jot boobu sax. Ñoom xam nañ ne sax moom Sidi xam nañ ne sax man waalee ma ñor. Waaw, ñoom xam nañ loolu, xam nañ ne man waa sama kër ku fi dugg ba photo koy jàkkaarlool du waale. Kon jeex na. Waaw,